Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci 1TR Média, fu ngeen mën di nekk, waa réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey nag le benjamin de promoteur lañ seet si, ñaan ko Fuuta, ñaan ko Bubsu, muy xale boo xamante ni bi mu ñëwee ci làmb yàggul, mais marqué na empreinte am. Wër na nga nag tey ci Ndakaaru ba sonn, gisuñu ko, waaye moom moo génnee xale boobu ñuy wax Papa Bari Bari, xale bi nga xam ne mooy xale général ku lu mbër mu ndaw. Waaw, loolu nag nañ ci waxtaan ak moom ak Pokola, ndax combat yi mu tëggal Pokola yëpp, Pokola ñàkku ci benn. Mooy agent Pokola tamit jëm na ci bis bu mag nag le 1er juin, samedi. Papa Ndoye rakul ak Rose bi moom mooy daje ak Thiat Daouda Fall, muy Fass ak Guédiawaye. Loolu dër bi la, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu néew ñuy seetaan.
Xaalimanta, maa ngi lay fay. Gannaaw ba ma sante Yàlla, di julli si Yonent bi, di ñaanal samay ñaari wayjur fi ñu tëdd, yal na leen gënal fu ñu jóge ak bépp wow dëwlu. Di ñaanal ñu tëdd si lalu hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg ak jàmm. Ñu caabi féete ginnaaw tamit, yal na suñu borom teggil leen nattu yi ba ñu mën a ñibbi seen i njaboot. Di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi kala biyo mbi mbimami rek mbaɗa salminma. Di nuyu waa Grand bu baax a baax, falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Di nuyu Ousmane si borom si Jasneer bu baax a baax, waaw.
Mais la moo tax nga naqara jot suba ba léegi? Maa ngi lay wër, mënu ma laa gis. Maa ngi fii, maa ngi fii, dugal génn, lan moo xew?
Waaw, di lijjanti rek. Nekk Nekk ci préparation combat rek.
Looy lijjanti?
Xam nga boo ci nekkee moom doo toog, te lu ci bëri foog nga koy jóg di ko lijjantil sa bopp. Looloo tax suba ba léegi nga may woo, ma naan la maa ngi fii, maa ngi fee. Di la jégalu bu baax. Yow sama waay nga, gis nga yaa ngi ñuy fekk ma fii may raxas sama oto bi. Maa ngi jégalu, gënalu ma nag doon sama sago ma woo la kër ga nga ñëw ñu toog ñu waxtaan, mais sotti seeg def si la rek, lépp benn la. Fii tamit sama kër la rek ba tey, waaw.
Moom nit ku baax la, sunu xarit la, ndax moom nit ku dëgg la, te dëgg rek moom la Yàlla bëgg vraiment. Nga jëm nag ci bis bu rëy, le 1er juin. Lan moo nar a xew le premier?
Waaw, comme la daan xew rek, le 1er juin incha Allah, di si woo sénégalais yëpp ak amateurs yi yëpp ñu ñëw wuyu suñu diggante Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye. Lamb la rek, comme lamb yu ñu daan tëgg rek, mais amoon na leneen lu ñu doon waaj lu bokkut ak loolu.
Loolu lan la?
Non, amoon na ay combat yu mag yu ñu doon waxaale.
Comme?
Comme Moussa Ndoye bi.
Ah, Moussa Ndoye jën kay rek naa dégg yaa nga ca.
Alioune Seye 2 bi daan Quench, bëggoon naa combat am. Quench bëggoon naa combat am. Ñoom ñëpp maa ngi doon déggante ak ñoom téléphone, mais suñu borom sottilu ko. Yàlla dogal na Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye la ma sédd, ma koy sante Yàlla bu baax a baax.
Lu waral nga bëggoon Moussa Ndoye, jën kay sottiwul, Alioune Seye ak keneen sotti? Lu war dafa kese yi moo seer, wala mbër yi ñoom ñoo ca laxas jànn wala?
Non, non, mbër yi maanaam ñu leen di tànnal lañ dul bëgg quoi. Xam nga des fois après xëccoo bi day bari, da ngay dégg kii mu ngi ci, kii mu ngi ci, te man yooyu man munu ma ko. Man bu may waxaale rek am ñeneen ñu si dugal seen yaram na, damay préféré ma rocceeku, bàyyi leen ak loolu, toog xaar Yàlla. Mais xëy na suñu borom a ko tuddagul, moo tax yàqamtiwuma loolu. Xam naa ne dina ñëw. Saa su ne heure bu ma génnee si combat rek fa laay teg sama bët, mais damay dem ba benn moment boo xamante ne affaire yi du sotti, day xaw a cate tuuti dëgër. Mais xëy na loolu la ma Yàlla sédd, dama koy sante Yàlla bu baax a baax. Looloo waral après ma dem jëli Thiatou Daouda Fall ak Pape Ndoye. Fi ma tegoon sama bët moom, wax dëgg Yàlla, bëri na torop, mais maa ngi liggéey di jàng ndànk-ndànk, waaw.
Dëgër boobu noonu, wàllu sponsor la wala wàllu koom-koom moo waral loolu?
Non, du koom-koom. Maanaam tey jii nii mbër yi da nga ciy waxaale ak moom ba déggoo, mu ne la diw laa bëgg, da ngay woo diw ci diggante, fekk ne beneen promoteur téye na ko. Looloo kale la woon làmb ji quoi, waaw. Mais Quench Alioune Seye bi bëggoon naa ko ba doon ko dox, doon wax ak ñoom ñaar ñëpp. Quench Franc bi tamit encore même chose, bëggoon naa ko tamit doon ko dox. Man moom du ma waxantu, su ma la soxlaa dama yëkkati sama téléphone wala woo sa ménagère wax ak yow, bu ñu déggoowul rek amul problème. Mais Yàlla dafa dogal ne mbëri rek ñooy kale seen biir quoi. Kii day nangu fii, kii ñu téye ko fii, kii nangu fii, kii ñu téye ko fii. Loolu kese la. Mais ma leen di nuyu ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla ay nit yu baax lañ te ñoom ñëpp a oyof. Ku ma ci woo rek da ngay jël sa téléphone.
Lan moo waral bi nga ñëwee si làmb nga def sa choix ci Pokola Balde? Tëggal nga ko mook Dame Suger, mu neexoon lool. Nga jóge fa tëggal ko mook Serpent, tëggal ko mook Bul Laal, mook Gàkku deux combat yëpp ñàkku ci benn. Lu waral sa choix ci Pokola Balde? Léegi dégg naa sax yaay agent.
Non, du ma agent am de, du ma agent wu Pokola de, nay leer nañ. Pokola am na agent, man agent wu Bari Bari la, Papa Bari Bari, mais Pokola moom du ma agent am.
Phénomène bi.
Waaw, le phénomène.
Le phénomène de l'arène.
Noo ko tuddee nga ne?
Xalifa général kulu mbër mu ndaw.
Billaay wallaay taalaay.
Moo ci ëpp coow, ëpp ci supporter, ëpp ci kase.
Ma ne promoteur bee ko wax de, nee na lu mu jënd si billet kenn jënd ko. 8 millions billet.
Moom mooy premier seul mbër bi nga xam ne moo ci génération moo fi def entrée open press 1000 francs, 500 francs.
Ah, mu fees dell. Adjudant bi ñëw ne ma doy na, kenn amatul fooy fu mu toog. Ma ne ko mon adjudant des na, jàpp si nañu roof fii, nañu roof fii. Mu ne ma noonoo, du jël risque boobu, nañ ko arrêté. Te dégg naa sax am na mbër bu ñuy waaj a toppandoo, nee na day def entraînement moom it entraînement.
Ko kan la?
Ah, xaw ma ko de, dama kaa dégg gars yi di ko wax.
Mais foo ko jëlee ba def ko phénomène ba wane ko ba Sénégal xam-xam ko?
Ma ne Bugguma sax di wax si Papa man, parce que booy wax si moom day mel ni dara la. Yàlla mooy def loolu ci nit. Ba muy ñëw si man na ma ba maa bëgg bëre, damaa bëgg bëre, du moom lañ tànnoon pour mu bëre. Keneen lañu choisiroon muy Abdou. Papa ñëw dëggal boppam ne de bëre. Papa élève la woon, footballeur la woon. Te nee naa booy bu defee si entraînement 2 ans, booy yëpp am problème. Tey diggante ma kii ko gis nga ko ba mu commencé entraîner dem salle ñëw si 2 mois la ko def, gis ngeen lu mu indi.
Développement wu garaaw.
Non, kenn xaaru koon ci moom, mais lu ci kanam réewul bët. Papa nekkul mbër bi war a daanoo léegi. Moo tax boo yi koy tëkku mbala yi ko soxla nañu xaar ba ci kanam.
Keroog lan moo ko daan?
Non, li ko daan excès de confiance moo ko daan. Dem na ba ci biir naagu, looloo ko daan. Mais lu jiitu loolu, ba muy ñëw di bëre, dafa blessé si loxo, blessé si mbagg.
Ne mbër bu daanu ne blessé.
Non, barke alxuraan, mais déggoo fenn mu wax ko. Man maay taxaw wax ko tey. Mais tey ñun ñu ko indi mbala ñu ko yëgoon botuñu quatre personnes. Loxoom day métti, mbagg bi day métti, lu mu contact si làmb ji sax bëriwul. Mais loolu ñu bëri xamuñu ko. Comme jàll na, xëy na mun nga wax rek pour leeral ñeneen ñi. Comprendre nga? Naagu daan na ko, dem na ba ci biir wane ba pare tamit juum ci entraîneur am waroon ko xeexloo ci diggante bi, dem na ba ci biir bëri.
Amoon na si avantage trop xeex.
Waaw, mais yàlla baax na, li ci kanam rewul bët. Ñii nga xamante dañu bëgg bëre ak moom di yàkkamti, nañu xaar, jarul ñuy yàkkamti. Ñoom ñëpp dinañ bëre ak moom, nañu xaar, yàlla moo ko fi indi.
Pokola nag mi nga jël def ko phénomène, moom it jàpp ko rek ne doo ko bàyyi.
Non, Pokola defuma ko phénomène, moo def boppam phénomène. Yaa ngi dégg? Yaayam nekk nit ku baax, Kumba Balle, ma koy nuyu de passage, di sama nit, di sama yaay, di sama wóllëre. Yaa ngi dégg?
Kumba Baldé nee na yow la ko dénk.
Non, waaw, mun na ma ko dénk, mais du ma agent am, du ma waxaale combat am, du ma waxaale daraam. Ay waay lañu, sekk nañu jàmm, dañuy wootante, dañuy déggante. Wax dëgg yàlla, loolu maak moom sekk nañ ko.
Mais man keroog bi ma ko fekkee arène bëgg koo jël mu dëgër. Yow yaa ko oyofal ba muy oyof.
Waaw, parce que xam nga lu tax maa ngi moom a ànd ñëw foofu doon seet bàyyi. Bàyyi lañ doon seet, ñu ànd ñëw foofu. Fii lañ jógee, mu woo bàyyi, bàyyi ne ko maa ngi foofu, ma ne ko nañ demal fa, maa ko yóbbu sama oto. C'est que dafa am loo xamante ne pour man ay détails la, nit ñi waruñu si di dugg. Ay dama war a jël mbër mi, waroo ko nangu, waroo ko nangam. Dëgg la, même bu nekkee si contrat yoo xam nga ne ndey mbili ji amul problème. Moom ki ko tëgg amul problème, nit ku baax la te nit gënu ko. Moom bu kaasul, yow mi nga xamante ne ab bëgguma wax waa.
Benn booy la rek, garaawul kooku. garaawul.
Jóge Fële ñëw ñu jël la rek ngay yuuxu di talaxu di tëb di dal.
Dañu rëccu na ko, benn booy la.
Ëllëg du añ du reer, waaye lu métti sedd la.
Ëllëg dafay ñëw na yëpp.
Nit ñi nañuy rafetal si diggante nit ak nit.
Surtout.
Bañ a dugg si yenn détails yi. Loolu la rek, mais Pokola moom du ma agence am. Nit ku baax la, gore, fu mu toll di ma woo, di ma nemmeeku. Ma ànd ak moom ànd ngor, yaayam ànd ak man ànd ngor. Dem leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Kumba, yal na ko yàlla defal jàmm. Interview bu mu def, su ma ko seetaanul sax nit dina ma woo ne ma Kumba Baldé tudd na la ci. C'est normal, man it ku ma dëkk di micro balaa maa def dara dinaa ko sant ko gërëm ko. Nit gënu ko ci kaw suuf, lu ne nag mun nga ko waxal.
Jigéen gu baax la.
Non, loolu kay balaa nga kaa xam nga jege ko laa la wax. Nit ku dëggu la. Xam nga Sénégal boo wax dëgg doo bëri soppe. Kumba daa dëggu. Voilà.
Rafetal boobu ci laa ñëw chaque jour naan làmb naan nañ ko rafetal rafetal. Pourquoi làmb rafetal bi, ñaawoo bi, est-ce que jar na ko?
Non, làmb sa patron li muy faral di wax rek.
Kan la? Kañ?
Kànji. Damaa toog ak moom mu wax ma affaire yu bëri ci làmb. Barke alxuraani karim. Te lim ma wax yëpp maa ngi ciy teg sama bët.
Lu mu la wax ci làmb de dëgg la.
Non, déggoo li ma la, maanaam daf ko tarbiw, nekk ci dund ko, xam ko, fekkee ko. Xaari man da gis nga nit ñi dañoo garaaw. Dañoo mën a jaxase. Sénégal nit ñi dañoo garaaw, mun a jaxase. Am na lu ma fi waxoon, parce que gis nga tey problème du am diggante promoteur yi, mais nit ñi rek ñoo leen di woo di leen jaxase.
Dëgg la.
Kenn mooy xool lu la neex mbala bëggu lekk sa benn 10 000 mbala sa benn 10 000, wala naan la moytul diw.
Moytul, moytul diw.
Yaa ngi dégg? Te yooyu pour man dañ ko war a interdit. Comprendre nga? Am na loo xam ne rafetul. Dañu war a rafetal diggante nit ak nit. Diggante nit ak nit yoonu kenn newu ci. Tey da ngay gis koo xamante ne day am ak yow problème. Yaa ngi dégg? Gis ma tey man ma lay jege di nekk ak yow, dina fexe ba yàq sama xel pour man ma mun laa baax. Mais man yàlla dafa dogal du ma nit yooyu. Man lépp lu may def rek dama koy def ak sama xel mu sell ak dal ak teey. Fu ma toll nag dinaa yéene doomu aadama yëpp jàmm, parce que loolu moom ma war te doomu jullit laa. Ci lañ ma yar te ci laay dox, ci laay nekk guddi ak bëccëg. Foo toll del fexe sa xol nga koy setal ba mu set wicc. Foo munta nekk, lu waay am yéene ko, nga yéene ñëpp jàmm. Noonu la ma yàlla bindee. Mais làmb dafa doon lu doy waar, Xaadim Anta. Genn wàll bi ñu si nekk yëpp ñu siy wax dëgg bëriwul. Dañuy jaxase rek, di nettali rek, di dugul seen yoon nekkul. Loolu rek genn wàll bi yëpp loolu la ñuy def ci làmb. Lu yéeme daal mooy làmb.
Loolu dafa mel ne bi nga ko avant bi nga ko comprendre ba léegi da nga am jàmm, jël sa yoon.
Non, avant ma kaa comprendre, xam nga suñu borom da lay dimbali. Des fois boo yoroo yenn gox yi, ñëw si yenn bërëb yi mbala ñëw si yenn milieu yi, suñu borom da lay dimbali ba yow boo waroon dugg si yenn yi doo si dugg.
Man boo xoolee ba may tëgg Pokola di ñëw, fin saison laa ñëw, wax naa ko fu ne, dama ñëw ñu ne ma bàyyil ba déwén, ma ne bàyyi leen ma dugg jàng xam pour bu ma munee ñëw déwén. Mu gën a yomb.
Expérience.
Voilà, expérience bi loolu moo may dimbali, moo tax chaque jour da ngay dem di xam lu bëri. Nekkoo ni ma la da ngay toog ak nit léegi am ku woo diw di la fa yàq, balaa nga faa jógee laa la wax kooku bu coupé woowaat la téléphone yow.
Ak di la enregistré.
Waaye xanaa déggoo li ma la, mais man Yàlla dafa dogal mooy li may wax chaque jour rek, man dama am indépendance sama bopp. 1960 la ñu am indépendance, ci la ñëpp libre. Comprendre nga? Man ku may toogal, ku may àndal, ku may waxal, kenn du ma ko tànnal.
Yaa koy tànnal sa bopp de.
Maay xool lu ma neex ak lu ma doy ma def ko. Loolu yoonu nit newu ci. Man du ma xool lu neex kenn. Yaa ngi dégg? Mais bu Obama taxawoon sama kanam sax laa lay wax ni du ma jaral may daw ak ki kërti kërti bay xool lu ko neex di ko yàq te nit pour mu yëkkati daraam jox ma, loolu man Yàlla bindewu ma ko. Man na rafet rek, nañu sekk jàmm, nekk ci lu ñu war a nekk, loolu kese la.
Ndeysaan Fouta, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di ñaan sa bés bi nga xamante ne moom ngay waajal, muy Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ne
Pape Ndoye.
Pape Ndoye. Di combat bi nga xamante ne combat jànk la ci ki nga xamante ne moo di Thiatou Daouda Fall. Mu nekk ci yoon, muy premier combat bi nga xamante ne tëggal nga ko tey. Combat la boo xamante ni lan lañ ci mën a xaar ci arène nationale?
Waaw, comme dab rek, man Yàlla suñu borom dimbali na ma du sama événement yu may tëgg yëpp, ñeneen sax dañ ma naan yow lu tax booy tëgg làmb doo def promotion wala doo def nangam.
Surtout bii nag.
Yaa ngi dégg? Mais dañuy dem ba ci biir, balaa ngaa génn sa kër di dem stade dañ lay woon naan la billet yi jeex na. Bala nga ñëw ba stade jaay ba kontaan, amateur yi du ñu am fu ñu toog, dañuy dem ba xamante da ngay lay woo sax naan la vraiment del yokku fii, bu ko defee ñun ñuy mun a am fu ñu toog. Muy loos beeg fépp. Man boo xoolee sama làmb yi mu mujjee tëgg yëpp, loos bi day fees dell, amateur day fees dell, kenn du am foo toog, day am sax ñoom dañuy mujj taxaw si weñ yi. Mais loolu sant Yàlla rek, du man, dama koy sante Yàlla suñu borom. Comprendre nga? Di gërëm.
Mais combat bi même pas 20 jours.
Waaw.
Gisaguñu publicité, gisaguñu signature contrat, gisaguñu dara.
Waaw.
Sa mbër yi mënoo cee
Moom waaw, affaire yi moom mu nekk promoteur bu yeewu.
Sa agent.
Waaw, sama agent la quoi.
Nee na du sa agent de.
Kan kañ la nekk sama agent?
Ah, moo ko wax fii léegi de.
Ñoo ànd si lépp.
Ah.
Combat bi xaalis bëri la ma may. Xaalis bëri la ma may combat bi.
Pokola dëggalaat na li ko wax de.
Waaw.
Yow xam nga yow da ngay jaxase quoi.
Xoolal Pokola nee na yaay agent.
Yow lu nangu sax yow.
Yow laa dégg yaa ngi fii kañ dem sama waa ji, affaire yi jege na.
Yaa xanaa yaa ko woo.
Man maa woo, man woo ko de, moom de moo ñu daa teel ñëw, mënu ma dara. Voilà, gaa toog nii.
Léegi même pas 20 jours, combat bi amagul promotion bi war bi ci war maanaam.
Non, dañuy
Bien vrai que ne combat amateur la.
Am na ay affaire yu ñuy def. Incha Allah, yaa ngi dégg. Am nay signature yu ñuy waaj dimanche.
Waaw.
Incha Allah maa ngi ciy waxtaan ak ñaari tale. Ku ma ci déggoon rek dinañ ko fa defee incha Allah. Am na ay affaire yu bëri def nañ ko si làmb ji, dina génn fan yi lu néew.
Surprise daal nga bëgg a ñëwee le premier.
Ji surprise la te pay-per-view la tamit, na ko gars yi xaar. Xaadim Anta, waaw.
Combat préliminaire ñan la?
Non, déggoo lu ma la wax, loolu nag Ar Cissé moo ko géré. Comprendre nga? Mais xam naa ne daal balañ tamit dina si bëre.
Yow daal li ci war maanaam def nga ko, jox nga say avance, toog nga di xaar.
Li ci war yëpp def naa ko. Fu mu toll nii ci lan laa nekk, phase def sama promotion làmb. Te am na ci loo xam ne jëli nañ ko ci mbëri fii ak fan yi néew, mbala suba sax di ngay commencé gis ñu dugal yenn affaire yëpp dina commencé daw. Man noonu laa ma Yàlla bind, nekkuma nit kuy xëccoo mbala di def loo xam ne mënu ma ko. Tey xam nga làmb dafa am ñoo xam ne suñu borom ñoom la fiy teg, jiital leen, ñuy tëgg ay bis yu mag, di def ay événement, nit ñi di ko gis, di bég, di kontaan. Yow léegi nag boo nekkee nit ku gàtt xel rek mbala nit kuy siisu, da ngay bugg mel ni ñoom. Comprendre nga? Di sombi loo xam ne mënoo ko mbala di def loo xam ne mënoo ko. Ni da ngay def loo mën, di wax loo mën.
Def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw.
Comprendre nga? Mooy li may wax chaque jour, ñii ñoom la fi Yàlla teg, ñooy tëgg événement yu mag yi, di tëgg bis yu mag yi. Keneen ku ci war a wax leneen bala di ci bugg yokku leneen bala di bugg def leneen pour mel ni ñoom, si ay problème rek ngay dëkk. Ñun nag ñu ngi suñu yoon, nekk suñu làmb di tëgg, di ko benn bennal. Lu ñu Yàlla may ñu jël. Affaire yi jorto yàkkamti. Luy sa wërsëg ala kulli aali, suñu borom bu ko tuddee, bu nee lii da nga koy am, da nga koy am, kenn mënu si dara. Man Khadim Anta, man noonu laay dundee, noonu laay doxee. Làmb ji di nga si gis promotion boo si mus a gis. Bu soobee Yàlla, loolu man maa la ko wax.
Soo jógee le premier da am na toggal wala da nga toog xaar?
Am na lu may toggaat, am na nii sax lu may toggaat, maa ngi ciy waxaale ak ay mbër di léewtoog ñoom. Mais ñaana
Ñaar am na dañ see war a wax.
Muy lan?
Des fois day tëggal ay mbër combat, ñu jël alalam sàkkane ko te duñ ko bëreel, te loolu jaaduwul.
Voilà.
Nit kuy jël ay millions di ko Si ay di nga si ñëw.
Loolu dinaa ci ñëw. Lees waxut la.
Naa ko jël.
Issa Pouye gisoon nañ digganteem ak Boucher, tëggoon nga ko mu war a bëre spécial seen si seen diggante yéen ñaar, am na ay wax yu sew lu ca loolu ñu mën a expliquer.
Non, amul benn wax bu sew. Issa sama grand la, sama lépp la, wax dëgg.
Moom nee na du bëre le premier ndax du bëre spécial Thiat Daouda Fall.
Waaw, loolu la wax, mais mooy li ma koy wax rek, maa ngi moom waxtaan nañu téléphone. Nee naa ko loolu yëpp tey jii nii su ma ko teeloon wax au départ du demee noonu. Issa, nee naa ko su ma la yàqee sama bopp laa yàq, ndax sama mbokk jullit nga.
Waaw.
Du ma dem si ay média di la yàq. Man bindeewuñ ma noonu, yareewuñ ma noonu. Am na loom bu ma ko defoon sax samay famille ñoo may woo wax ak man. Tey dëkk nga ma micro, mun naa taxaw wax ko lu ma neex expliquer, mais du ma def loolu.
Déedéet, xamoo lu ñaaw.
Non, du ma ko def parce que yarewuñ ma loolu. Am na loo xam ne des fois da nga koy def, da ngay dem suba mu këpp sa kaw, fekk na yow la nga musoon a wax nit ki day dem ba répété wu. Issa dafa am famille, comprendre nga? Mais nee naa ko bu ma teeloon wax lii du demee nii.
Léegi bi nga koy jox avance bi, da nga ko waxoon spécial la wala grand combat, lu ci lan ngeen tënkoon maanaam ba mu waral lii?
Issa moo la gën a xam, man du ma ko jox sama avance pour muy bëre Boucher grand combat. Issa Gaye daa dem ba ci biir soppeeku rek indi lu ko neex.
Lu waral soppeeku?
Ah, xam nga nit ñi rek, àndandoo yi, xam nga Sénégal moom.
Waaw.
Looloo ko yàq léegi, nit ñi rek. Da ngay dugg si dara sax dem ba benn moment sax nit moo la fay fekk yàq sa xel. Yaa ngi may dégg? Tey da ngay gis comme ne amal na la njëriñ, di la defal lu nekk.
Waaw.
Nga dem déglu koo xamante ne mënul si yow 100 francs, fexe yàq sa xel ba jaxase la ki la amal njëriñ.
Ñàkk fayda.
Waaw, loolu nag dafa bëri si dëkk bi nag. Loolu dafay bëri. Issa la ñuy waxante woon defu si dara, yëkkati naa sama xaalis jox ko ménagère am.
Naa xaalis bu bari sax nga ko jox koy.
Waaw, mais loolu yëpp amul problème, ñu ngi waxtaan man ak moom, xam nga. Mais vraiment nag buggeewu ma ko woon nii, su ma soon sama sago mu ñëw bëre. Comprendre nga? Mais nee na ma non, mënumaa bëreel booy esal nanga. Man ko boo ma ko teeloon wax, man du ma yëkkati sama alal di la ko jox. Mais yooyu yëpp garaawul.
Léegi nu ngeen di def?
Non, man ak moom ñu ngi waxtaan. Ñu ngi dégg.
Ñu ngi waxtaan pour trouver solution.
Waaw, ñu ngi waxtaan, ñu ngi trouver solution, ñu ngi dégg de.
Nga xamante ni da leen di jox avance ñu dem di bëre ñeneen.
Loolu moom dëgg la moom. Sama xaalis moom man.
Waaw.
Man sama xaalis li mu des ci àll bi laa lay wax nii. Xaadim Anta, su ma taxawoon wax ko da nga naan lii mënut a nekk.
Waaw, lu waral sa xaalis des ci àll bi?
Waaw, mooy li ma lay wax chaque jour rek. Xam nga tey des fois doo bëgg lu ñaaw. Am na si koo xamante ne def na ma lu nekk te magu làmb la, mu ngi ci làmb ji, jël sama xaalis téye ko. Su ma waxee mu ne ma mbër bi tey suba boo demee police naan la bul dem, bu diw bëree boo ñëwee ma jox la sa xaalis. Xam nga lu ne lañ lay gëmloo, mais da ngay dem benn moment boo xamante ne sa yeneen nit ñoo lay woo naan la bul def lii, teeyal, déglu ma, dinaa ko gérer, dinaa si waxtaan ak ñoom. Te Xaadim Anta, man ma xamal la leen, man nit gënumaa dëgër bopp ci kaw suuf, mais nit am na fooy toll, am foo bugg yegg, dafa am noo war a doxalee.
Waaw, mais nan la delloo si xaalis, ndax am na benn mbër boo waroon bëreloo combat am taxaw léegi tey mu taxaw léegi, bu jotee xaalis kay na la joxaat li nga ko joxoon rek, jaamu na ñooy.
Noonu la ñuy def. Am na boo xamante ne mbër boobu dafa ma yoreel xaalis, ñëw CNG am beneen avance bu mu lekk, gars yi war a régulariser combat bi, ñambe woo ma, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ne ma diw nangam te dañoo téye woon licence am de, ni ngi nii di régulariser, da nga koy bàyyi mu bëree waaw mbala déet. Ma ne ko garaawul. Promoteur bi woo ma ñaan ma, ma may ko ko, ne ko amul problème, na bëree. Ba ma pare.
Parfois da ngay xañ sa bopp pour.
Non, garaawul, mais père Bourkhane ma woo téléphone. Dama vraiment wane nga fi grandeur, xaaruma woon lii ci yow.
Ndeysaan.
Pour man yow buñ la ko waxoon sax da ngay bañ. Félicité ma, ñaanal ma, ma pare aas woowaat ma, ma pare keneen dama ñëw CNG ñëpp di ma ñaanal di ma ne non, loolu day dara. Mais man promoteur bu soxlaa bu ma ñaanee war naa ko mun a may, loolu dara. Mais xam nga tey mbër yi ñooy def lu leen neex, mais après fu ñu mujj dafa mujjee métti ba papam moo yëkkati téléphone am woo ma, ñaan ma, wax ma ay situation, wax ma wax yu bëri, ma bàyyi mu sedd. Man fi ma dëkk gën a ñàng yenn yi.
Grand Yoff.
Ak fi ma yaroo.
Arafat.
Arafat. Mais Xam nga rek yaa ma gën a xam quoi, nañu wane yar rek comme loolu la ñu sant.
Arafat.
Parce que sama DG Ousmane Sy chaque jour loolu la may wax.
Si Jasneer.
Si Jasneer, bul xeex, bul xuloo, doxeel nii, jëfeel nii. Xam nga yedd yi may yedd ak li may conseil moo dem ba dawloo sama yaram. Man Ousmane aw ma fayam.
Jasneer.
Ñaanal Yàlla, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Xam nga di ko nuyu bu baax, di ko sant, di nuyu ay soxnaam, di nuyu waa si Jasneer bu baax. Xaadim Anta kooku booy toog ak moom sax boo koy déglu rek da ngay yokk. Barke alxuraani karim.
Ndeysaan.
Soo koy déglu.
Xel maa rafet.
Non, déglu, boo koy déglu rek yow da ngay yokk yow. Barke alxuraani karim. Mais Yàlla baax na ko, bugguma sax di wax si moom. Parce que lii may def sax buggul sax may wax.
Lu baax li mu def ñu.
Mais nit gënu ko laa lay wax nii. Lu mu dégg mbala lu mu gis da yëkkat téléphone am woo ma. Doxeel nii, jëfeel nii, li nga def baaxu, nangam ak nangam. Xam nga rek di ma yedd ci lu bari.
Loolu rafet na.
Non, kooku Yàlla baax na daal. Lu ci kanam réewul bët. Yow ñoo for.
Waaw, waxoon nga di nga ma yóbbu ci Ousmane fii.
Waaw.
Non, yéen ñëpp di ngeen fa dem.
Ah.
Di nuyu sama mbokku promoteur yi bu baax a baax.
Waaw, surtout fi ñu la fekk.
Waaw, fi nga ma fekk nii may raxas sama oto bàyyi. Wax dëgg Yàlla di nit ku baax. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wër. Di nuyu waa Alburaax yëpp. Dama fay commencé am ay soppe yoo xam ne moo tax ma xam leen. Même bu ma ko fi fekkul bala bu ma ko gisul, ñooñu dañuy déggante, dañuy gisante, dañuy toog, dañuy waxtaan. Ku ci mel ni Njoogu Mbay, Fallou Ngaabu, Pape Matar, Bada. Wax dëgg Yàlla ay nitam rek samay xarit lañu.
Ak Mohamed Silla. Xam nga, maa ngi leen di expliquer, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Nekk nañu ay nit yu baax. Comprendre nga? Bàyyi nit gënu ko ci kaw suuf. Barke alxuraan. Di nuyu Mor bu Parcelle, Dioufy production, Jamaïcain, Ibou Laye, petit promoteur, xam nga, Fallou Ndiaye.
Ñëpp rek.
Non.
Boo limee juum rek.
Du ma limee, du ma juum, mais am na si ñoo xamante ne samay nit lañu. Dañuy waxtaan ci lu bëri, di weccante xalaat. Yow Kanje production.
Kenn du moom.
Kenn du moom. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yaa may dégg, Xaadim Anta?
Maa lay dégg.
Làmb lii rek a fi xaj, mooy ñu sekk jàmm.
Waxante lu baax.
Ñu bokk ndey, ñu bokk ndey. Di ci woo sama booy xaal pulaari nag, ku ci mel ni Seykuli, borom marché Sandaga, la jeune commerçant, maa ngi koy woo si bis bi moom it. Wax dëgg Yàlla, sama nit la, sama lépp la. Di woo Pam coppi booy jama, booy jaar Nicaragua yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Di nuyu sama waa dëkk bu baax a baax, waa Galaya. Sama mag bu góor bu baax naas moo tax ma dugg si làmb, ak sama mag bu jigéen, wax dëgg Yàlla, ak sama beneen mag Alpha. Di nuyu ku ma àndal nii, sama doomu nday yàq.
Yàq.
Ve mbay soo ba léegi ñoo ànd, wax dëgg Yàlla, sama nit la, du ma seedaan si dara, di ma taxaw, xam nga. Di nuyu Vie Pawlish, waaw, wax dëgg Yàlla, gis nga ñoom ñëpp dañ ciy son. Di nuyu sama staff nag, ku si mel ni Xaasim Laay, Mairie Baye Tafa, Duudu, Souleymane, Cheikh Faye, Aliou, comprendre nga, Ado, sama boy ko ñu quoi. Vraiment ñoom Mbay, gis naa boy nu ñu may taxaw, ñoom Moussa Bonde, Sadio Mané, comprendre nga. Di leen woo si bis bi. Boy, combat bi dama ko tuddee sama benn boy.
Kan la?
Ousmane Sarr. Boy bu baax, Xaadim Anta, boy buy sonn ci Grand Yoff, di dimbali waa Grand Yoff.
Borom Italie.
Borom Italie, l'international. Kooku non, kooku bu amoon Grand Yoff kenn du sonn.
Nga dëgg drapeau Fermes Mendy.
Ferme.
Fermes Mendy.
Formose.
Mooy joueur boobu noonu, dëgg nu mu tudd? Fermes Mendy, waaw.
Ah, Formose.
Waaw, Fermes Mendy.
Non, booy miinu ma ko, ñun Ousmane Sarr la ñu am. Wax dëgg Yàlla, xam nga, Formose moom miinu ma ko. Wax dëgg Yàlla, doomu Grand Yoff la nag. Xam nga, sama kanam la fubalee, fa la defee lépp, mais miinante wuñu quoi. Comprendre nga? Mais nay gëstu booy tamit, di leen jàppale moom it, ni Ousmane di def mu koy def. Man loolu laa am lu ma koy conseillé. Waaw, déggante wuñu, mais Ousmane moom ñu ngi déggante, ñu ngi gisante. Ousmane moom xam nañ ne moom, wax dëgg Yàlla, bu ko suñu borom tegoon loxo tuuti, Grand Yoff kenn du jooy. Booy bu siy bëre day génnee alalam di def ci yow. Man li ma def du xaalis, du dara, dama koy delloo njukkal boobu moo tax pour Grand Yoff moo tax ma def ko, mais du dara. Comprendre nga? Di woo jox ñëpp rendez-vous le 1er juin, incha Allah. Mais avant boobu, face à face yi ak face to face.
Dimanche.
Ak open de presse mbër yi.
Waaw.
Ñëpp di ngi leen jëli, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Mbëri nag danoo naqaree jot, rawatina Thiat Daouda Fall.
Non, naa leen woo wax ak ñoom. Voilà, mais nag bàyyil di dugg sama diggante ak Pokola di wax loolu, mbala yeneen bëri di ko dégg am na muy
Non, Pokola moom ragal féete la, bul ragal féete.
Xaadim Anta.
Asal Pokola la ragal féete, mais le 1er juin, incha Allah, Thiat Daouda Fall, doomu Géejawaay bi, doomu mbër la, rakku mbër la, muy dajeeg moom it rakku mbër di Papa Ndoye, mu nekk combat bu nar a neex le 1er juin. Mais avant le premier, le 18 mai, Ousseynou Laye Rëm ak Mbacke Faye, loolu le 18 la. Bébé Reug Reug ak Ahmed Lagros ñooy bëre combat spécial ba. Le Sakku Xam-Xam ak Boy Sey 2, ñoom ñaar ñooy bëre, loolu lundi la. Kon le 18, le 19, 72 heures yoo xamante ni amateur bi dinañ doyal làmb. Le 25 mai, Bamba Faye moom mooy ñëw tëgg ki nga xam ne mooy xale ba Brise de Mer àll ji ak Gris Bordeaux bu Fass. Jàmbaar yàgg na néegi Fass, mu nekk combat bu nar a métti, nekk derby. Ada Fass bu Fass bennoo, doomu Medina bi ak Ndakaaru, ak guy gi mi nga xam ne nam ma noonu guj koo gis, ak combat yi ma ci dégg la ma ci dégg, oh, le 30.
Le 17 juin.
Loxo dina dar gémmiñ. Le 17 juin luy xew, ku dëgg?
Petit promoteur.
Non, le 7 juillet, le 7 juillet.
Waaw, le 7, waaw, le 7 juillet.
Le 7 juillet, Alioune Seye Junior.
Waaw, ak Ibou.
Ibou Afia.
Waaw, petit moo fa jaar.
Waaw, kooku le 7 la.
Dun xaab da ciy bëre.
Waaw, le 6 nag sama waa ji Ibou Laye. Pambaay.
Waaw, nit ku baax la.
Pambaay ak Dame Sène la. Am na yeneen combat yu neex, crème làmb ji la jël boole leen. Kooku le 6 juillet la, Ibou Laye Serigne Fat Ndiaye. Jàmm ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla tuus askanu sunu gaal. Fuuta laa jëloon tey la borom le premier, ñaan ko mbadda jam tan a selli. A jaaraama, a jaaraama, a fof a jaaraama, a salminina.